Cette collectivité territoriale initié benn forum ci Kolaan, ndaje bu enregistré teewaay Limou Diallo, nekk délégué régional sud bu Sénélec.
Donc seen organisation forum bi permettre na rappeler nit ñi dañoo soxla courant bi parce que développement la, parce que sécurité la, parce que xale yi dañoo war a jàng ci courant. Directeur général instruire nañu au quotidien ñuy dem di xool lan mooy préoccupation nit yi, jege leen, xam seen bëgg-bëgg. Mais programme état bi, boo déggee mu ne accès universel à l'électricité aux horizons 2025, mais day commencé tey. Donc PUDC mu ngi ci, PAM mu ngi ci, MCA yaa ngi ci, ay plus de 25 bailleurs de fonds yoo xam ne ñu ngi ñuy accompagner pour ñu mën a électrifier tout le Sénégal. Dina wax ne seen préoccupation ñun jël nañ ko en charge, seen comité bi ñu ngi koy rafetlu. Bu ñu demee nañ rendre compte monsieur le directeur général.
Mamadou Diémé, ancien délégué régional sud bu Sénélec, mi amaloon waxtaan bi ci thème accès universel à l'électricité, enjeux et perspectives pour gox yi, fësal na tam lépp luy opportunité de développement lu ñàkkum courant di naxasal ci commune bi lee.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jàll ci seen rubrique seen xalaat.
Asalaamaaleykum, man maa ngi nekk fii ci Podor, département Podor. Maa ngi tudd Badayak. Macky Sall moom mi nga xam ne mooy suñu président def na financement, mais financement bi ñun gis ñu suñu bopp. Kuy liggéey ci moyen boppam, di liggéey ci dooleem, di liggéey ci ñaxam, ngalla boo ko joxee financement xam nga ne moo dañ ko liggéey. Mais boo ñëwee fekk kuy naan ataaya nga jox ko, kon financement bi man département Podor gis ñu suñu bopp. Man Dagana laa dëkk, mais fii laa ñëw di liggéey, jël naa fi lu mu dee dee sept personnes.
Salaamaaleykum Sen TV, ndongali Mbaye Diop moo leen ziare, di leen jaajëfal, di jaajëfal borom kër gi. Waaw, man suñu nguuru Sénégal, suñu député Sénégal yi laay wax sax, assemblée Sénégal, ndax daal bu ñu demee ba ay député, ay responsable, ay ñoo xamante ni dañuy xëccoo réewu Sénégal, bu ñu demee bay daje ci assemblée bi di saagante ak di xeex ak di xuloo, ca ñoom ñu war a nekk ay références yoo xamante ni xale yi jàng ëllëg ngir yor Sénégal dañ mën a gañe réew mi ci éducation bu rafet. Ma rafet daal, ma yaakaar ni daal war nañoo dépasser di saaga ak xeex ak xuloo foofu ci assemblée bi, ndax manque de respect sénégalais yi mënta weesu nga daje foofu di saagante ak di waxante ay menaces de mort ak yu mu xamut et cetera, ay menaces nit ñi. Ca kaneen ku ko defan ci population bi fii, ku woote woon téléphone rek ni diw bu ñu dajee ma caw lay jaas yi, dañ la jël si fii làq la jant bi. Ca ñoom responsable yooyu nga xamante ni ñoo war a nekk di xëccoo réew mi, ñoom ñoo nekk foofu ci assemblée bi di ko defante. Man daal bëgg naa Sénégal responsable yëpp ñëpp di nekk référence koo xamante ni ndaw ñiy jàng dañ mën a am éducation bu rafet.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Moustapha Ngom, maa ngi dëkk fii ci Medina Fass Mbao, commune Diamaguène Sicap Mbao. Jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel fi mu ne, dëgg yàlla métti na trop. Fi ma toog sorewul ak fi barax bi nekk, fi nga xam ne fi la ndox mi stagné depuis 2005 ba léegi muy foofu. Kenn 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 mosu fee jaar. Macky Sall 2012 la fi géej te jaarul fi sax, tali ba la yem. Donc loolu ñu ngi koy jooytu daal.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Abdoulaye Mbow.
Waaw, xam nga xëy na ñun suñu wàllu culture la ak suñu ngëm-ngëm moo tax am na mbir yoo xam ne daf ñuy choqué, surtout bu ñu gisee nag ay député yu kurpañante. Waaye defe naa ne boo wëree assemblée nationale yu bari, loolu dafay faral di am wala boog mës dafaa xew. Waaye du may yem si loolu. Lii nga xam ne moom la ñu war a ñaawlu kañ moo di lii nga xam ne moo di rôle député dëggantaan, moo di lan, kan moo war a doon député dëggantaan, si naka la war a doonee député, kan mooy véritablement le représentant du peuple au véritable sens du terme. Xam nga ñu dañoo am code de la presse, code bi ne et journaliste joxe définition kan moo war a doon journaliste. Ñu ne avocat bi ordre la am, médecin bi ordre la am, kan moo war a doon médecin, kan war nañu dem nag par rapport à des lois consolidantes, ñu dem ba nga xam ne daañu définir si loi kan moo war a mën a doon li nga xam ne moo di député, sous quelles conditions. Te loolu mi ngi tàmbalee nag par rapport ak une réorganisation boo xam ne loi moo fa war a mën a jaar au niveau des partis et coalitions partis politiques. Yàgg naa koy joytu, man sama wàlla bopp dama mës a am yaqin ni tant que organisé wuñu ay scrutin uninominal à deux tours bi nga xam ni base bi mooy fal ñi nga xam ne ñoo bëgg doon ñu tabbal ñu ñoo bëgg ñu tabb leen ci liste député, ba nga xam ne ñoom dañuy def élection, ñi gagné ñu dugal leen ci liste bi, parce que su boobaa base bi moo leen tànn. Laata ñuy dem nag fii nga xam ne moo di élection générale yi nga xam ne peuple bi su boobaa mooy tànn ki nga xam ne ñan ñoo war a nekk député. Bu ñu yeggee ci loolu, kenn dootul taxaw ne député du président la wala député du parti la wala député de la coalition la. Di nga xam dëgg-dëgg lan moo di sa rôle, tu seras le député du peuple au véritable sens du terme.
Mansour.
Bon, ki mujjee wax ci wàllu ndox mi nga xam dañ koy jagleel muy sotteeku quelque part ci biir capitalu Sénégal, kilifa yi mën a toog ay at duñ ci jéem benn pexe.
Ñi dëkk côté boobu di am ay feebar, di am ay xet yu leen di gaañ, di gaañ seen ay njaboot. Te bu ñu jógee di wax wàllu environnement, mais loolu mënta nekk ci ab dëkk, ab capital, ñuy wax wàllu environnement. C'est-à-dire que matuwaay bi ñu ci war a jël moom moo des bu baax, surtout nawet bi ñu gën a dëgmal. Lu mat a bàyyi xel la, alors que bu politique bi day jige si, ñii dañ fay dem, président yi dañu fay dem, wala député yi, wala ñiy laaj, ñiy dagaan kàddu askan wi. Donc dafa am solo ñuy déglu message yi nit yi nga xam mooy Sénégalais bi lambda, comme ki wax ci wàllu bor yi ñuy leble. Fekk c'est vrai que ay ndaw yu toog nga jox leen financement, gis ku nekk ci àll bi di liggéey, nga mel ni ku koy xeex. Loolu itam génnewul am réew ci ak ndóol.
Ndeye Dimet.
Waaw, comme li ki njëkk a wax rek, mi ngi wax ci mbirum financement yi, parce que tamit effectivement bu fekkente ni koo xam ne dafay toog deful dara, balaa nga ko mën a jox xaalis war nga ko mën a former. Su ko defee xaalis bi nga ko jox du seey. Benn secteur lay tànn, mooy bi jàll sànq di reportage Tidiane Diallo ci menuiserie bi. Menuisier yi dig nañ leen ni dinañ leen jox seen wàll ci commande publique bi. Menuisier yi ci kàddu ki yor seen association yi wax na ni yàgg nañ leen fa fekk di leen wax ni rassemblé wu leen ci ay association, dinañ leen jox ay financement. Te am na ci ñoo xamante ni wax nañ ni ba ñu dalee am seen atelier ba léegi ëpp na 20 ans, kenn jàppalewu leen ci dara. Te ak li Tidiane waxee ci reportage bi, gis nañu léegi bois dafa yokku, ndax benn mètre cube bois mi ngi doon jar avant Covid bi 400 et quelques mille francs, léegi mi ngi ci 680 000 francs. Nga bëgg defar ñetti lal wala ñaari armoire, nga bëgg ko jaay ci période Covid bi, dafa nekk lu metti, te amuñu kenn ku leen accompagner. Ñoom tamit jàpp naa ne ñi ñu doon dimbali ci Covid bi kenn gënu leen ci yey. Te bu fekkente ne tamit dafa am ñoo xam ne dañuy demal seen bopp, muy secteur informel bi nga xamante ne tey ji ñoom ñooy yore dëkk bi, ñoom ñooy kennu yi, ñooñu bu fekkee kenn jàppale wuñ leen, Sénégal ci situation bi mu nekk nii du ci génn.
Jërëjëf Ndeye Dimet, jërëjëf itam El Hadji Mansour Diop ak itam Abdoulaye Mbow. Di leen di jaajëfal bu baax yéen ñu doon seetaan ci télé bi, doon ñu déglu ci Zik FM. Dig daje bi ëllëg.